Mbokk yi, liñ leen wax ñu ngi leen di xaar Milan. Cheikh Bara Ndiaye, kon instant bi waa Milan daal ñu dalal seen xel ak si nga waaye ngir dalal seen xel bu baax a baax a baax. Kon liñ doon wax, Cheikh Bara Ndiaye nii agsi na Milan. Xam naa ci kanam tuuti rek ñu noppale. Kon adresse bi moo ngi noonu, ngeen jël adresse bi ñëw directement, incha Allah, bu soobee Yàlla ak Tektal TV lépp dina leer bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Tektal TV nii tournée bi, kon ngeen ñëw ci jour yi njëkk yi gaaw, bu ngeen gaawee ñëw rek lu bari leer moo gën bu baax a baax a baax a baax, incha Allah. Adresse bi ñu ngi leen koy jox. Gërëm nan Mor Seck, Malick Ndiaye, yoonu yokkute ak Sakho ak ñëpp daal ñi nga xam ne que ñu ngi Milan ak Torino ak waa Pastef yi. Kon ngeen xaar Cheikh Bara Ndiaye, visite privée, ñi ko bëgg a gis, soppe yi, ñi bëgg Ousmane Sonko yëpp ak Tektal TV bu baax a baax a baax a baax. Coowal dikk loolaa nga dëkk. Kon jóge nañ Paris, instant bi ñoo ngi Milan, ñëw nañ Milan. Léegi li ci des rek mooy ngeen ñëw fekk si bu baax a baax a baax, saafante, photo wu gisante, ñaanalante, ndax lim liggéey ci projet bi rëy na. Kon ak Tektal TV, jaa ngeen jëf.